Ci ay xibaar, am na kenn koo xam ni daal teg na ko gët, ndax ñoo bokkoon woto jóge ca Toulouse doon ñëw ca France. Moom nag ma ngi ko mujjee gisee mu ni ca gare bu Montparnasse. Loolu daañu si ñëwaat ci ay leeral. Ci jamono jooju sax, ñu jàpp ni kii di procureur bu Paris moom ubbi na ci ab l'enquête, bu ñu sukkandikoo ci waa agence de presse américaine, gannaaw ba ki nga xam ni moom moo nekkoon élève bi gënoon a xarañ ci atum 2018 ak 2019 ci Sénégal, nekk ca lycée Louis le Grand ca Paris, réer na tey jii mu toll ci 7 fan jàpp 8 fan. Fii ci Sénégal moom ak njabootam, rawatina waajuram wu jigéen, moom ba léegi daal mënagul a muñ mbir mi. Ba léegi daal mi ngi ci ak jaaxle ak jooy lañu ko fekk. La mu bëgg daal moom moo di kii di doomam ji ñu jotaat ko ci anam yi nga xam ni moom la gën a yéwéne. Binta Sow ci jamono ji mënatul a téye ay rangoñam. Abdourahmane Diallo.
Bët yaa ngi fees dëll ak i rongoñ. Waajur bu jigéen Jaari Sow, ci interview bi mu doon amal, kàddu gu mu yëkkati rekk rongoñ yi daldi wadd.
Yal na Yàlla nangu ñaan yépp ba fu mu munti nekk mu ñibbi si ñëw fekk ñu fii si jàmm.
Binta Sow di xamle ni bi doomam réeree ba léegi mënul nelaw.
Bi affaire bi amee ba léegi kenn mënul nelaw, kenn mënul toog, kenn mënul def dara. Ñëpp moom la ñuy xalaat, ñëpp moom la ñuy jàmbat, ndax ñëpp am naqar fi mu toll nii. Kenn mënul wax. Ku bëgg ku ne da ngay wax tamit, da ngay jéem rek, da ngay forcer, mais mënuñu wax. Moo tax depuis affaire bi am ba léegi kenn dégguñu si, parce que mënuñu wax.
Yaayu élève bi nga xam ni bokkoon na ci ñu gënoon xarañ ci réew mi di rafetlu taxawaayu Sénégalais yi ci mbir mi.
Gis nañ ci taxawaayu Sénégalais yëpp, taxawaay biñ ci am yëpp gis nañ ko. Ñëpp a ngi ñaan, ñaan yi ñu ngi jóge fu ne. Ñu ngi ñaan Yàlla rek, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp ba fu mu munti nekk mu ñibbi si ñëw fekk suñu fii si jàmm.
Jaari Sow bi mu réeree ba léegi ci France ëpp na une semaine. Waajur, mbokk, àndandoo ak ñëpp ci réew mi di ñaan ngir ñu mun koo teg gët. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane, jaajëf. Diary Sow, xibaar yooyu ñu doon wax ak ko tegu bët, dafa def témoignage ci fi nga xam ne rek moom moo di France 24, ci Journal de l'Afrique ni ki sànq la woon ci France 24, daañu ko topp. Mbirum étudiant doomu Sénégal.